Maaleykum mbokk internet yi ñuy seetaan, salaamaaleykum waa Dental TV téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant. Tey nag ñu ngi fii si Géejawaay, hôpital Roi Baudouin, ànd ak waa 100% Pape Diouf, ànd ak Pape Diouf génération consciente. Ku nekk xam nga ko, kenn du ko présenté si mim réew. Papa Diouf moo dem Grand Théâtre toj fa, Papa Diouf moo dem Bercy toj fa. Tey nag ñu ngi ànd ak moom fii, mu ànd ak ay fansam ne day joxe ndogu def te Yàlla tax. Chaque année ñu ngi koy def, tey nag mooy sixième édition. Waaw, dama bëgg nag ngeen topp ma sama cameraman ñu dugg si biir ma xool xale yi tey nañ la ñu préparé bés bi. Tubaar fa kàlla, macha Allah.
Écriture bi waa déggal lii, waa Ruudi la, dégg nga Ruudi, waa Ruudi, waa pasta bi.
Ñu ngi nii ak waa 100% Pape Diouf. Ami Cissé moom nee na moom mooy Baye Fallou Pape Diouf, mi ngi nii. Ami Cissé, tey lu waral tey sa teewaay si bés bi?
Gannaaw ma sante Yàlla, julli si Yonent bi, maa ngi leen di sant yéen ñëpp, kontaan trop ci bés bi. Lépp Pape Diouf a ko waral. Defoon nañ ko daaw akapes, ren ñu am pour def ko fii pour dimbale xale yi ci Roi Baudouin, parce que weeru yërmande la. Na ngay def benn ñu fay la fukk. Dañuy ñëw def te Yàlla rek tax, te yàgg nañ koo def, te lépp pour Pape Diouf rek. Ñun ay jigéeni Pape Diouf, man yaay Fall Pape Diouf personnellement, fuñ ñu woo rek ñu wuyu ko, te dañuy ñaan Yàlla di ko def at mu jot, di ñaan Yàlla di ko def at mu jot. Tey bii pa Roi Baudouin lañ ko def pour dimbale xale yi nga xamante ni dañoo feebar, parce que am na ñoo xamante ni soxla nañ ko lool ci biir te ñu ngi ci biir tëdd. Am na ñoo xamante ni ñu dañuy woor ba ngoon duñu am luñ ndogoo, te ñooñu tamit dimbale leen dafa war. Duñ buñ lépp buñ ko jël yemale ko ci suñ bopp. Wala moo tax ñu jël initiative bi nga xamante ni ñu ñëpp ñoo ko jëlandoo, ñun jigéeni Pape Diouf, góoru Pape Diouf, ñun ñëpp ñu révolté wu pour jàppale te Yàlla, dimbalante te Yàlla rek tax, ndax wéeru yërmande la.
Ndeysaan, loolu rafet na. Nee na dañuy jàppale malaat yi, di dimbali néew di doole ji, loolu rafet na. Tey nag ñu gis leen, ñu ngi nii tey si naaj bu tàng bi, ñu nekk si waañ bi, saxaar seeg lépp, ñu ngi nii bëgg Pape Diouf rek moo ko waral. Maa ngi nii jàkkaarloo keneen muy aji bëgg Pape Diouf ba mu jeex. Waaw.
Yàqal na ma.
Yaa naaje rek
defal ñu def yàqal na ma waay.
Waneel bool yi waaye parce que
Ah, parce que mi gën a génne.
Jëlal suñu vermicelle bi yow.
Waaw, vermicelle bi na jël. Jël ko, maa jël ko lépp yow. Ci laa la dimbali nga yóbbaale ko. Dama la ci dimbale tee ngaa jël. Dama la cee fas yéene dimbali toog. Yow la sa barke ba mu fees.
Ñu ngi nii rek ak waa 100% Pape Diouf. Xale yaa ngi nii bëgg Pape Diouf ba mu jeex, dawuñu benn yoon. Ñu ngi jàkkaarloog aji di doomu Papa Diouf. Aji, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar, Fama.
Lu waral tey seen teewaay fii ak naaj bi ngeen nekk di togg lépp, bëgg Pape Diouf moo ko waral, seen digganteeg Pape Diouf?
Waaw, suñu digganteeg Pape Diouf dafa yàgg. Dañu ne defoon nañ ko daaw fekkee, dañuy baaxantal chaque at rek, ndax lii dafa yàgg. Chaque at ñu di ko def. Bii mooy ñeenteelu yoon bi, xaw ma juróomi yoon bi, chaque at dañ koy def. Waaw, chaque at dañ koy def, macha Allah, ndax mënuñu ko sax lim. Chaque at dañ koy def. Wax dëgg Yàlla, Pape Diouf ñun ay fansam lañu, 100% Pape Diouf. Yàgg nekk ak moom, di ko jàppale, bëgg ko te Yàlla tax. Lépp lu mu bëgg suba ngoon ñun su la ñuy dox, parce que ñun ay fansam la, dañ koo bëgg, gëm ko, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan, loolu rafet na, kontaan nañ. Ñu ngi nii ak waa 100% Pape Diouf. Maa ngi nii jàkkaarloog Pape Malick bu Pape Diouf. Pape Malick, maa lay nuyu.
Soxna si, maa lay fay. Di kontaan ci yow bu baax a baax, kontaan ci seen teewaay fii. Li ñuy wax li dañuy naan da ngeen ko def defaat ko. Kon boog boo fi ñëwaatee tey itam, ñun dañuy am mbégte, kontaante bu baax a baax a baax baax ci yéen, ndax wax dëgg fa Yàlla tàmmal ngeen ñu ko chaque at, ngeen ñëw àndandoog ñun, bokkandoog ñun li nga xam ne peut-être moom la ñuy def, ndax suñu leader, suñu pap, suñu grand frère ki nga xam ne moom wax dëgg fa Yàlla nit ku ñàkk ki ñaan la, boolewul dara ki fansam. Moom dafa bëgg fansam rek te Yàlla tax, fansam itam bëgg ko rek te Yàlla tax, te dara taxu leen jóg, jàpp ko, jàppale ko rek te Yàlla tax moo leen tax a jóg. Parce que tey boo xoolee 100% Pape Diouf, bëri na, am na, bëri na woykat yi bëgg a 100% bu mel ni 100% Pape Diouf, ndax 100% Pape Diouf, saa yoo déggee 100% Pape Diouf, dañuy jéem a gëstu lan mooy 100% Pape Diouf. Te boo gisee waa 100% Pape Diouf, sa xol dafay sedd, parce que ñoom ñëpp benn lañ, góor ak jigéen, mag ak ndaw.
Ndaw, comprendre nga, te loolu dafa rafet. Te initiative bu ñu am ren daf ñu gën a motiver, parce que bu ñu jël Prince Family boole ak 100% Pape Diouf, ñoom ñu bokkandoo joxe ndogu bi benn. Te ku xam Prince xam ne Prince xarit.
Dëgg la, maa ngi leen di seen ñu ngi toog ne.
Waaw, ku xam Prince xam ne Prince xaritu Pape Diouf la. Ku xam Pape Diouf xam ne Pape Diouf xaritu Prince la. Prince nekk war fajari di wax lu baax ci Pape Diouf, di wax lu baax ci waa 100% Pape Diouf. Tey ay fans club am ñoo bokk ànd ak ñun, kon ñun suñu xol da ciy sedd. Vraiment kontaan nañ trop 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 trop. Di ñaanal suñu leader, di ñaanal suñu leader, lii nga xam ne moo nekk ci kanamam, lii nga xam ne moo nekk ci kanam, sama xol laa ko tibbee, sama papa la, sama lépp la. Li nga xam ne moo nekk ci kanam mooy disque d'or bi, Yàlla na ko am ci nu mu gënee ci moom, Yàlla na ko am ci nu mu gënee ci moom. Lépp li nga xam ne peut-être sumb nañ ko fi ci lu rafet, Yàlla na nekk li nga xam ne mbetteel la, réussite la. Yàlla def lépp naat daal. Wax dëgg fa Yàlla, kontaan nañ trop.
Amin amin, merci beaucoup Pape Malick, kontaan nañ. Roi Baudouin Guédiawaye, tey ñu ngi jàkkaarloog Bour Guéweul di doomu ndeyu Pape Diouf, bëgg Pape Diouf ba mu jeex. Bour Guéweul, maa lay nuyu.
Nuyu naa la, nuyu naa la Fama, nuyu naa la, di leen bëggee, di leen wax ni déwénati, di baalu ñëpp àq ci weeru tedd bi, di baal ñëpp àq, di am mbégte lool ak contentement ci teew fii.
Waaw, baal nañ la àq, baal ñu, mais Bour, man bëggoon naa xam torop torop sa diggante ak Pape Diouf.
Sama diggante ak Pape nag, diggante bu sincère la, diggante bu yàgg la. Xëy na nit ñi ñi ngi soog a gis, mais maak Pape depuis 98 la. Ba pare muy def Dog Pullman, ñëw France fekk si ma fa, ma liggéey ci Dog Pullman bi liggéey boo xamante ni lu dal na xelam. Mu daay ma Pape dama mu ne ma Buur, dama bëgg nag nga déplacé wu léegi ñëw Dakar ñu ànd liggéey. Artistes yu bari bëggoon ko, mais man ma sentir ko parce que bi ma koy bëgg du tey, bi ma koy sopp du tey, bi may taxawal fan ci club am 98 la. Kon bu ma woo 98 maa ñi ko taxawal fan ci club Pape Diouf Thiaroye. 99 ma tukki ñu réeroo ba nu ñu gisante waatee 2010 ba tey ji ma dellusiwaat ñëw di liggéey ak moom. Mbégte la, diggante bu sincère la, diggante bu ngor lal, diggante bu jikko lal, diggante bu jom lal, diggante bu fulla lal, diggante bu fayda lal, diggante boo xamante ni Yàlla kese la.
Loolu am na, man xam naa si dara. Diggante bu sincère la, waaw, diggante boo xamante ne macha Allah dafa dëggu, Yàlla kese la. Bour Guéweul, ñu ngi lay nuyu. Hôpital Roi Baudouin bu Guédiawaye, ñu jàkkaarloog Malick Ndiaye mu jóge ba Touba di fan su Papa Diouf, bëgg Pape Diouf ba mu jeex, di jàngkatu xasaayit bu mag nag. Malick Ndiaye Touba, maa ngi lay nuyu.
Waaw Fama, maa ngi lay fay, maa ngi nuyu mboolem ku fi teew rek, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di santaat Yàlla bu baax nag, di sant Serigne Touba bu baax a baax a baax, di am mbégte ak contentement ci lii li nga xam ne sunu borom moom moo ko digle, moo ko santaane. Nit woor ba ngoon nga jox ko benn doomu tàndarma rek, loolu yiw yi ci nekk ak tiyaaba ci nekk kenn xamu nu mu toll. Rawatina nga dugg ci biir hôpital fekk fa ay malade, di leen jox ay ndog, di leen jox ay teraanga, di leen jox ay xéewal. Kon loolu lu am solo la. Kon Pape, ñu ngi koy ñaanal bu baax suñu borom guddal fanam te wéral ko, lii mu yàgg koo man, yàgg koo taxawee, te ànd ko yéen soppe yëpp nag. Ñu ngi koy sant bu baax te di ko gërëm, suñu xol seet na bu baax a baax a baax. Yow ñu ngi lay sant, ngay suñu jigéen bu baax, wax dëgg Yàlla, di sonn suñu ñun tout le temps. Ñu ngi lay sant bu baax te dina ñaanal suñu borom defal li nga gën a bëgg lépp te mu gën ci yow, barkeb Sëñ Tuubaa.
Merci beaucoup Malick Ndiaye, maa ngi lay jaajëfal bu baax sama xarit bi. Moom dafa jóge ba Touba ñëw pour 100% Pape Diouf pour ndogu bi rek. Merci mbokk yi nag, ñu ngi leen di tàggu, lii lañ leen indiloon ak waa 100% Pape Diouf ak Papa Diouf. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen wax ba beneen yoon incha Allah. Merci.